Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Moom bu ko rombee cër bi ak taalibe gi. Aziz ñëpp la amal jàmm. Quartier bi muy suñu yaay yi, suñu papa yi. Tey képp koo xamante ni am na ñoo xamante ne boo leen dee jël duñ mën a wax. Tey boo xoolee wàcce kaamil bi, koo ci dékk micro muy mag, bu la waxee fi mu jaar ak Aziz da nga naan déedéet.
Te loolu sax day wane ni Aziz daanaka bi mu demee la ko ñu bari xam, parce que man keroog gis naa benn vidéo boo xam ne bi ñu xoolee saagam ñu ngi ci fekk kurus.
Man mii di wax ak yow, sama grand bi wax na ko sànq, Aziz du faat waxtu. Waaw, Aziz waxtu du ko faat. Man saa yuñ toogee bu heure julli jotee, barki Mouhamed, billaahi, danaan ma booy saal ma satala bi sama kër ñu jàpp julli. Waaw, du faat waxtu. Man Aziz tiitatuma ko quoi. Waaw, tiitatuma ko. Affaire bi nag jëlee nañu kaw. Parce que ku ñàkk ku mel ni Aziz dina la jëlee kaw. Boo xamante ni xam nga tout le temps yéenay nekk, xam nga yaa ma gën a xam. Aziz bu amee ci lu baax ñëpp la ko yéene. Képp artiste buy dox rek Aziz yéene na lu baax.
Mu mel ni daanaka faat nañ, waaye turu Aziz moo dem, waaye daanaka yéen personnel bi yëpp boo xoolee daanaka ñàkk ngeen.
Dëgg la ma la wax, ñëpp a ñàkk. Ki def lii faatul Aziz rek, ñun ñëpp la faat. Famille la faat. Parce que man ñun gëm nañu ñun Aziz su amoon ñaar bala mu am ñett dañuy bokk ci ñoom sedd. Kon ki def lii ñun la faat, mais faatul Aziz. Waaw, metti na trop, metti na trop, mais ñi ngi sant Yàlla. Parce que tamit lii la. Tey boo xoolee boobu ba tey ñu ngi koy ñaanal di wàcce kaamil, kër gi chaque jour day fees. Xale yi sax dañoo am lu leen, xale yi ci koñ bi sax dañoo am lu leen metti. Dañoo am lu leen metti. Billaahi. Waaw, Aziz bi man ba sama doom sax, sama doom bu ndaw bi gën a tuuti, wóor na Yàlla, billaahi, barki démb damay ñëw, xamul li xew, mais damay ñëw barki démb muy seetaan clip bu Aziz ci télé bi, ni ma papa, sama papa Aziz a ngi nii. Anamu. Billaahi, wóor na Yàlla. Bi may tuur xewal tey ma ko. Kon war a xam ne ñun ñoo ñàkk.
D'accord, yéen a ñàkk, mais tey bu ñu ñëwaatee ci fay donte duñ ci dugg, ndax tey amoon mbetteel ci yenn tet yi nga xamante ni daanaka dégg nañ leen ci?
Bett nañ ma. Waaw, bett nañ ma trop. Waaw, bett nañ ma vraiment. Li am ni daf ma bett, bett na ma trop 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 trop, wax dëgg Yàlla. Parce que foogee ma woon ni loolu dina am quoi. Daf ma bett trop. Waaw, même ku xam ak ku xamul ak ku dégg ak ku déggul ak fu ko waay yëgee dina la bett. Demuk Aziz bi ñëpp la bett. Ñëpp la bett. Ñëpp la bett, parce que man li ma doon wax rek du ma si mës a dellu ginnaaw. Koo daan àndal di màggali Touba, ay ñaata at, ren yéen a waroon a ànd màggali. Loolu du ma ci dellu ginnaaw, parce que nit da ngay wax dëgg. Aziz ñoo waroon ànd màggali. Tey Yàlla def li mu tey lii am tey, Yàlla dogal ko nag. Sant Yàlla. Waaw, dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal. Waaw, ndax ku bëggoon Serigne Touba la nag. Waaw, ba pare ñu tuddee ko maam Abdou Aziz Dabakh Malick. Kon Aziz sama xel dal na ci moom fa mu nekk. Ku bëggoon Serigne Touba la.
Tey lan ngay fàttaliku seen diggante yéen ñaar?
Waaw, Aziz li ma mën a fàttaliku moom bari na, bari na trop trop trop. Su ma ko doon wax du ma fi jógee. Sama diggante ak moom liñ si kaf si ree, waaw, liñ mën a fàttaliku bari na, lépp mënuma koo lim. Waaw.
D'accord, ñu gis bi mbir mi amee daanaka ñu cité ñu ci bari, daanaka damay wax ni Sénégal léegi moom ku ci nekk procureur nga, ku ci nekk daanaka justice nga. Tey ñenn ñi sax ba ci yow sax am na ñoo xam ne jël nañ la taf la Samba Nguer, keneen ak keneen. Tey mu mel ni xeetu ñaawteef yu mel ni bu amee ku nekk da ci profité, ñii di aj seen i compte ngir bëgg lu ñu wax te ñoo déglu suñu justice ko gënul.
Non, yooyu du ma si tontu, ndax xamal tax du ma si tontu, parce que Aziz moo toll noonu. Aziz moom moo toll noonu. Ñun Aziz xam nga am na yu bari yoo xamante ni gis nañ ko si site internet bi, xam nga yaa ma gën a xam, ñun yooyu duñ ci tontu. Waaw, parce que Yàlla rek ay dëgg, te Yàlla rek a wóor. Waaw, te xam naa ne justice su Sénégal xarañ nañ. Waaw, kon dañuy sant Yàlla, sant Yàlla rek a ñu war. Man ñun suñu diggante ak Aziz dara méttiwul. Ñun Aziz mi dem moo ñu metti. Man laay ñaar, Aziz mi dem man moo ma naqari, mais du leneen. Waaw.
Sama digganteeg Aziz laay xool, moom mi dem moom ma metti, mais du dara. Waaw, ndax Yàlla rek a wóor. Ah, te Yàlla am na. Te ku gëm Yàlla, am Yàlla, téye Yàlla, ñàkkoo dara.
Dëgg la.
Kon Yàlla na Yàlla di gën di leeral. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Waaw, Aziz fa mu nekk, man tiitatuma ci moom. Gëm naa ni ma nga àjjana. Ndax li tax ma wax ko, doon naa toog ak moom. Am na yu bari yoo xam te ne doon naa ko seetaan ci yërmande gi mu am ci xale yi. Aziz bu ñëwee ci koñ bi sax dina yëkkati xaalisam, xale bu mu romb boo jooytoo dara mu yëkkati ni la am. Ak lim dund ak waajuram. Aziz même, barki Seydina Muhammad, papaam ji génn àdduna, toog naa mu koy ñaanal. Billaahi, da koy ñaanal papaam, da koy ñaanal. Toog naa mu toog papaam di ko ñaanal bay jooy. Aziz sax ajuma mi ngi si bàmmeelu papaam. Di ko defar, di toppatoo.
Boo xoolee yaay.
Kon boo amee ñaanu waajur, am barke baay, kon lan la?
Dara.
Ah, Aziz ñun tiitalatuñ ko dara. Ah, nañ ko ñaanal fa mu nekk. Ah, suuf sedd ci kawam, Yàlla yërëm ko. Ah, xare ko àjjana. Ah.
Mais frère, bi nga déggee xibaar bi, ñi nga xam ne njort nañ ne moom ñoo def jéye bi, dëkk fii si même quartier bi ak yéen, nan la def? Surtout ñu dëkk dégg si Nabou Leye ak ki nga xam ne mooy Serigne Sarr, te ñu ne ñooñu dañoo jege woon loolu ak
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla, ñun bi ñu ko déggee métti nañu trop, mais lépp rek dañuy bàyyi ak justice. Ndax lépp dañuy bàyyi ak yoon, yoon def liggéeyam. Ñun loolu mënuñ see sori. Waaw, parce que justice dafa am, yoon am na, nañ bàyyi yoon rek mu def liggéeyam. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan quoi, vraiment. Ok.
Baax na, maa ngi lay jaajëfal.
Jëli, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi delloo ziar, di leen nuyu yéen ñëpp, di kontaan, di rafetlu seen teewaay fii, di rafetlu seen liggéey, di nuyu sénégalais yëpp, di leen masaw.
Lan moo waraloon sa teewaay fii tey si huitième jour?
Waaw, tey nag bari na, ndax suma nawle la, mais suma xarit la woon. Aziz suma séddoo la woon, parce que dañ naan bëgg bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Waaye d'abord dañuy nuyu sénégalais yëpp, di leen masaw, ndax Aziz nag Aziz national la woon, Aziz international la woon, parce que Sénégal gi yëpp ko bëggoon, ndax rafetlu liggéeyam, rafetlu li mu doon def, ndax ci Kafoore rek la nekkoon. Waaw, man nag mu nekkoon sama séddoo, nekkoon sama xarit, ba yaakaar naa la fois passée man bokk naa wala man bokk la mujjee liggéeyal ci projet. Waaw, parce que man la mujjee defal, man maa ko mujjee woo ci projet Momo Dieng, ñu def saf na ba noppi. Yaakaar naa loolu àdduna yëpp teg nañu seen bët. Ba la fois passée bi ma ko woowaatee tamit sori ba, parce que moom da ko doon wax dama jiili kaa ñu liggéey. Chaque jour dama daan wax ne ma jiili kaa ñu liggéey. Mu nekk suma xarit nag, ñu yàgg plus de depuis 10 ans. Démb rek maa ngi publier benn photo boo xam ne presque 10 ans la ci ginnaaw. Benn photo bu yàgg boo xam ne maag moom ñoo ko ànd, amoon benn clip bu ñu doon tourné lu yàgg, loo xam ne nii boo ñu xoolee ci image yi sax, boo amul réflexe dëgg doo ñu xàmmee. Waaw, moom mu nekkoon suma xarit trop.
Bu nga yëgee affaire, naka la la def?
Waa, metti na ma, metti na ma trop en tant que nit, mais dañ koy sante suñu borom te xam ne suñu borom moo ko dogal noonu. Ndax nag lu metti lu ne jaam lay dal. Ñun sabablu lañu Yàlla sant, waaye lu li Yàlla di def moom moo ko xam. Waaw, mais metti nañu en tant que nit, metti nañu en tant que sénégalais, metti nañu en tant que suñu xarit la. Parce que Aziz xajoon na fii, parce que def fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw. Aziz man de boog man jëli ànd nañ plus de 10 ans wala lu ko ëpp, musuma def lu ma naqari wala mu wax ma ko. Aziz bañ na ko ba bu ma woowee du jëw, du wax waxu jàmbur, du dugg ci lu yoonam nekkul. Kon boog Aziz pour man xëy na nag ñun nu waaye di dee moom suñu borom moo xam, mais pour man Aziz xëy na waroon naa mën a xam nga demee ci yeneen anam yu dul yi, wax dëgg Yàlla.
Bu nga ko yëgee, ñu tudd si kenn ki nga xam ne ni mooy Nabou Leye, yaakaar naa min nga ko.
Waaw, min naa ko parce que moom it yàgg nañu xamante comme tous les danseurs, tous les danseurs, mais mosuñu fréquenté nag. Waaw, moom it suma xarit la woon, mais mosuñu fréquenté te mosuma ko tamit xamal dara lu ñaaw, xam nga. Moo tax bi ma déggee wala ma dégg ci turam sax, surprise na ma comme sénégalais yëpp quoi en fait. Parce que man nag wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel, mosuma ko xamal loolu vraiment.
Muy sa moroomu fecckat, ngeen bokk aar bi di si def lu am solo, mais tey sooy dégg ne maanaam nga xam ne dañ ko boole ci mandat de dépôt yi, ñu naan laale na ci, laalewu ci, loolu yéen loolu naka ngeen koy gisee?
Waaw, di masaw ay mbokkam. Waaw, te instant yi nii li ñu mën a def rek mooy ñaan suñu borom, parce que nag comme nee nañ suspect la rek, mais kenn xamul moo def wala deful. Ñun dañuy ñaan suñu borom Yàlla na ko setal, Yàlla bu mu ci taqee, Yàlla bu mu ci laale. Ñun loolu la ñuy ñaan, parce que nag yaakaar naa ne foofu moom Kenn du ko yéene sax sa noon, rawatina kenn di ko yéene koo xam ne nii tey xam nga ci yéen la bokkoon wala seen nit la woon wala xam nga yéen a daan ànd def yenn yi. Kon pour man ñi ngi koy ñaanal daal, ñi ngi koy ñaanal suñu borom Yàlla na ci def ndox mu sedd guy. Waaw, di ñaanal Aziz Dabala fa mu tëdd gënal ko fii mu jógee. Maa ngi koy jaalewaat sénégalais yëpp, maa ngi koy jaale sénégalais yëpp Aziz Dabala, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana. Waaw, vraiment.
Art bi su tollee fii, est-ce que yéen nekkoo leen en danger?
Waaw, d'une part bi may nekk léegi ci oto bi rek ñu ngi ciy waxtaan. Fekk suma benn xarit di ma tooñ ne ma: mais Djily, est-ce que nekkul rey Yàlla na fi yam quoi? Ma ne ko non, mais actuellement nii moom ku nekk xam na ne loolu la ñuy ñaan. Parce que tamit du ma ne fecckat yi ñoo nekk en danger, du ma ne artistes yi ñoo nekk en danger, mais actuellement nii Sénégal pour man moo nekk en danger. Parce que nag bien vrai que sécurité bi, dama koy wax chaque jour, nee naa sécurité am na mais doyul. Parce que nag sécurité bu doy suñu borom rek moo ko am. Moo tax sécurité bi am na mais doyul. Mais nag su ma sañoon, wax dëgg Yàlla, ñu gën a renforcer sécurité bi. Ba pare tamit du ma la fen, mais yenn fréquentation yi ñu arrêté ko. Waaw, d'une part maa ngi jégalu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi kontaan ci ñëpp, mais su ma sañoon tamit yenn fréquentation yu trop trop yi ñu arrêté ko.
Mais est-ce que artiste mën na limiter ay fréquentation am?
Waaw, suñu borom rek moo lay musal, parce que dafa nekk loo xam ne nii ku ne moo lay wuyu si. Ku ne moo lay wuyu si, ku ne moo lay jege, ku ne moo lay woolu, fu ne moo ku ne moo lay bëgg a fréquenter, te fu ne ngay dem. Parce que sa liggéey moo la ko permettre, sa liggéey moo la offrir loolu. Kon tey pour nga mucc ci dëgg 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 la, sababu suñu borom wala Yàlla dimbali la dëgg faaw mu am ci. Mais tamit pour man faaw nga xam fooy teg sa tànk. Waaw, parce que tamit paren saa yi ñu ne gàtt tànk dina musal borom. Waaw, gàtt tànk dina musal borom. Kenn waxul nag diw dafa gudd tànk wala diw dafa gàtt tànk, mais gàtt tànk daal pour man dina musal borom. Waaw, te Yàlla nu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp, Yàlla defal ko sénégalais yi. Lii du ma ne sax gëj fi, mais Yàlla bu mu fi amati. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla bu mu fi amati ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kontaan nañ ci yéen, di leen jëf.